Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèles. Tey nag mu yemook épisode 33 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Buuba daal dina rek nettali li nga xam ni moom la jot a gént ki nga xam ni moo di Jibril. Waaye Buuba nekk na koo xam ni ku muus la, te xam na ni gént gi ni mu ko dikkee da koy wan ni Mbayang mi ngi ci kawam, te nag bis bu ko jekkoo mën na koo def lu ni mel. Ba tax nag moom mu bëgg a njëkk a jóg avant rek ki nga xam ni moo di Mbayang di ko sàkkal pexe. Mu mel ni Buuba moom saa su ne rek li muy xalaat mooy intérêt ak nan lay def rek ba daal di dal ci kaw xale yu jigéen yi, waaye du nangu rek kenn daal di dal ci kawam. Jibril nag moom gis nañu ni moo ngi souffrir, ba tax nag mu bëgg a demaat village. Mu mel ni kon dëgg bi mooy bëgg a feeñ ci ay waajuram, ndax amaana rek bis bu demee village dëgg bi yëpp dina mën a feeñ, ndax waa village jàppoon nañu ni dafa dee. Ñu jàll ci Mbayang. Moom nag am na lu ko jaaxal trop, ndax gisul Abdou ci biir kër gi. Loolu nag nekk lu ko bett, lu ko jaaxal, ndax moom bëggul Abdou di génn kër gi, ndax loolu arrangé wu ko. Bu sañoon Abdou à tout moment ci biir kër gi lay nekk, ndax bu génnee rek xelam mën naa dellu si wala mu fàttaleku, te loolu du ko arrangé. Ba tax nag mu dem ci Souleymane di ko attaqué, ndax jàpp na ni Souleymane xam na fi Abdou nekk. Waaye nag bu mu xamee ni nekku fa, dafa gën a jaaxle, ndax xamatul rek nan lay def. Ñu jàll si beneen séquence. Ñu gis ni Canaar waxtaan na ak Jaara loo xam ni ki nga xam ni moo di Rijal da ko rusa waxtaan ak moom, ndax Rijal jàpp na ni Jaara jamono ji dafa am ci lu mu nekk, maanaam dafa am góor bu muy gisanteel. Ba tax nag Canaar waxtaan ak Jaara ngir xam ba xam Jaara fan la toll ci mbir moomu. Waaye Jaara nag xamal na ko lu leer ni moom magam jëmm la, te yéen nag xam na bu baax a baax fi muy teg ay tànkam. Mu mel ni nag Rijal dañu koy comprendre, ndax yor jigéen dafa yombul, rawatina nag bu demee ba toll ci sëy, ndax rek day bañ mu def mauvais choix. Ñu jàll ci Adelaide. Adelaide nag moom wane na carrément ni pare na bu baax a baax ci ki nga xam ni moo di Sofia, ndax Sofia li mu ko def yëpp yaakaar naa nit du la ko def ba noppi ngay xool ay mbokk wala leneen, parce que koo xam ni non seulement suufu na sa jëkkër, muy loo xam ni lu ñaaw a ñaaw la ba foo ko natt rek weesu na ko, waaye koo xam ni dal doon jéem a rey di la empoisonné, foofu moom yaakaar naa ku fa àgg ak yow bu nee bëgg na la da lay nax. Ba tax Adelaide te lépp loo xam ni am na rapport ak Sofia bëggatu cee dégg dara, ndax jamono ji dafa jëlaat viwam. Ñu jàll ci Souleymane. Moom nag li mu bëgg mooy Tumaani daal di koy leeralal lépp loo xam ni xam na ko ci diggante Mbayang ak Buuba. Waaye Tumaani jamono ji dafa lëkkaloowaat ak Buuba ngir rek daal di wax ki nga xam ni moo di Abdou xam dëgg bi. Ba tax nag mënul wax dara leen ki nga xam ni moo di Souleymane. Mu mel ni moom léegi Tumaani dafa bëgg a changer, bëggatul rek nit ñi di ko utiliser di am li ñu bëgg ci moom. Ñu jàll ci Khadija nekk patronu Jaara. Moom nag lépp lu mu mën moo ngi koy def ngir gën a jege Rijaal, ngir rek mën koo am, ndax bëgg bi nga xam ni ak cofeel bi nga xam ni am na ko ci moom. Ba tax nag muy waxtaan ak moom, ba tax sax mu woo ko daal di koy dénk liggéey ci entreprise bi. Mu mel ni nag mbëggeel parfois dina def loo nit lu nekk, ndax Khadija nekk na nit koo xam ni dafa am valeur, te yi nag yombul muy aborder góor. Waaye tey ji mbëggeel la moom moo ko poussé ba tax nag muy jege jegeelu góor bay waxtaan ak moom si yenn yi. Ñu jàll ci Tumaani. Moom nag mook Buuba dañoo lëkkaloo daal di kidnappé Abdou, ndax Buuba lim bëgg rek mooy daal di commencer venger wu ci Mbayang laata rek muy trop tard, ndax jàpp na ni jamono ji moom bu dul moom rek di Mbayang, te nag moom du nangu benn yoon moom muy daanu. Ba tax nag mu woo ki nga xam ni moo di Abdou këram ngir rek xamal ko ni ko moom ak Mbayang dañu doon génn. Ñu jàll ci Jaara. Moom nag dem na ci Julie expliquer ko histoire bi nga xam ne am na ko, maanaam xale bu góor bi nga xam ni moom lay bëgganteel te mënu ko koo wax. Mu mel ni nag Julie li mu bëggul rek mooy erreur bi mu defoon ki nga xam ni moo di Jaara def ko. Ba tax nag mu bëgg Jaara wax dëgg bi, wax ki nga xam ni moom la bëgg ay sentiment wam. Waaye Jaara moom it éducation wam mayu ko muy jàkkaarloo ak góor di ko wax yu ni mel. Ba tax moom it li muy décider mooy daal di bàyyi noonu rek, daal di toog te jéem a rek fàtte ki nga xam ni moo di Canaar. Muy loo xam ni wax na ko, waaye nag du yomb benn yoon, ndax ku nekk xam na ni mbëggeel du loo xam ni rek dañu koy contrôler ba saa yu la neexee rek nga bëgg, saa yu la neexee nga daal di koy génnee ci sa xol. Ñu jeexal ak diggante Saa Xewar ak Kumba. Kumba nag Saa Xewar won na ko ni ko moom nit ku baax la, te it nag lépp loo xam ne defoon na ko ci lu bon bu sañoon mu baal ko ko. Ba tax nag mu jàppale ko ba mu am ay documents yoo xam ni ay documents secret yu kayit la. Loolu lépp nag ngir du rek war ki nga xam ni moo di kayit, waaye nag ngir won Kumba ni rek rëccu na lu bon lépp li nga xam ni moo ngi ko doon def. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu woyeen leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.